Rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi Actu People, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan jàmm, Yàlla na Sénégal am jàmm, di ñaanal ñi tëdd ci lal hôpital yi, Yàlla yëkkati leen, ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi, Yàlla na Yàlla génne leen fa ba ñu delloo ci seen njaboot, di jaay Seydina Muhammad. Tey nag ñu toppal leen waxtaanu làmb rek, comme jógee ko ci bés bu mag ci diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé, diggante Gouye Gui Ada Fass, Zoss Liss Ndiago ak yeneen combat yi ñu ca toftal. Ñu àndoon ceeg waa Albourakh Events. Ñu ñëw nag seet si l'expert de la lutte, comme ni ñu koy waxee rek, mooy Mor Kayre. Mor mi nga xamante ne bii lu mu waxut ci làmb baaxut. Mor mi nga xam ne mbokk internet yëpp ñu ngi koy bëggee, di ko kontaanee, di wax ne xam-xamam set na, xam-xamam sell na. Mor, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu amateurs yeeg fans yi nekk ci biir internet bi yëpp. Di ñaan lii nekk télé bu mag a mag a mag, incha Allah.
Mor, ñu jógee ci bis bu mag, diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé, Gouye Gui Ada Fass, Liss Ndiago Zoss ak combat yi ndaw yi ñu ci toftaloon. Avant combat bi ñëwoon nañ jël si la, nga waxoon ci loo xamante ne bi yaakaar naa mbokk yi seetaan làmb yëpp xam nañ ne noonu la demee ca la nga ca waxoon. Ñu ñëw nag tey pour débriefing ko, maanaam toj combat yi, ñi nga xam ne noonu la combat yi bëree. Ñu dalee ko ci combat bi nga xam ne moom moo indi coow li, Madji Madji numéro 2 ak Moustapha Gueye numéro 2 Tropica. Moustapha Gueye numéro 2 ak Madji Madji, Mor, combat boobu loo ci gis?
Non, combat bi amateur yi kontaan nañ trop, parce que tamit am na ñoo xamante ni joxewoon nañ seen pronostic bu yàgg. Waaw, mais moo tax ma leen da ngeen tey, parce que Tapha Gueye mën na ko daan. Parce que magum la boo xamante ni da leen di jiitu ci fomi. Ba pare ba Père Mbaye Gueye làqu ba tey, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana fi daw si. Dafa ñëw écurie Fass bii, Fass Mbao. Boot booy yëpp nekk ci ginnaawam. Ñoom Mamadou Mbaye, ñoom Mamor, champion yooyu nga xamante ni ku leen boot te booy yu mën a bëri la boot, booy duñ ko may jàmm. Kon ku gis moom si ko sax nga xam ne kii mën naa daan ko dul papa, parce que mi ngi ci état bu doy waar. Waaw, nax na ko ba daan ko daal.
Mais papa moo doon Madji Madji numéro 2, comme changé na Papa Boy Djiné, Madji Madji numéro 2, lan moo ko manqué moom? Lan moo ko manqué démb bi nga ko seetaanee mu bëre? Lan la manqué boobu?
Non, man moom pour man manqué wul dara, maanaam excès de confiance rek moo ko daan quoi, parce que chaque jour bi bëree xelam day dem ci li mu am, muy defet yi muy am di ko tegle. Waaw, moom daal erreur bi mu def mooy waru woon sëgg di fekk sawaay si mëninam. Moom daa waroon def li mu mën moom. Taxaw jonn bay ko ay tànkam. Waaw, bu ñëwee di ko jël, fekk fa ay coups. Waaw, mais bu nekkee da nga naan du laal samay tànk, ay su ko jëlee ma ñàkk, moom di nëbb say tànk, mun na laa dóor ay coups tout le moment, te boo jëlee coup am tamit mooy loolu. Waaw, léegi nag dañ doon njëkkante ci suuf ba sawaay gis nga ko lu mu def, da ko mujj fàqet, mu am quatre appuis.
Su ma la déggee, maanaam Madji Madji dafa perte repère làmb.
Non, perte ndox bi yàgg nag vraiment. Ñi naan ay dafa war a bàyyi, non, warul bàyyi, parce que métier am la. Te xale la, te na xool ci ñoo xamante ni amoon nañ ci ay bis, sonn nañ lool ci làmb. Te Yàlla ngi leen tegaat ci raay bi, ñu ngi ci bonne condition. Waaw, tey ñu ngi fay ko xaalis bari. Moom tamit na jàppale dàq wërsëgam, te xam ne lii moom benn affaire bu nekk ci boppam la rek, léeg-léeg mu jeex. Mais nag na wut ay coach yu baax. Waaw, wut ay maanaam ay coach daal, ay borom xam-xam yoo xamante ni dañ mën a wax ak moom.
Foofu laa bëggoon a ñëw. Mbër su demee ba perte repère ci làmb, lan moo ko mën a delloo siwaat mu bokkaat ci course bi?
Lu dara, ay nit ñu baax rek, xam say àndandoo yi ngay àndal, am ay mag yoo xam ne dañ la war a jege, di la wax àdduna, parce que défaite ak làmb ñooy ànd. Mais nag li mag ñi wax, làmb ñett la: victoire la ak défaite ak match nul. Waaye nag bëre moom foo la, mais ko daan rus vraiment. Waaw, mais nag moom kenn yéenewu ko li koy dal, parce que muy bëre sax ñëpp dañ koy yéene victoire. Waaye nag ni muy apporter combat bi, ko gis da ngay xam ne kii ex de combat moo koy daan chaque jour, parce que saa yu ñëwee mi ngi xalaat li ci ginnaaw, te loolu moo dul yoon quoi.
Est-ce que physiquement Madji Madji numéro 2 moom pare na physiquement bi nga ko xoolee?
Boo gisee tax ni mu teelee si meeku, nga xam ne pare na. Pare na bu yàgg, mais nag li mu abordé combat bi rek moo jaadul quoi. Waaw, man loolu laa gis. Ni mu jëlee combat bi moo baaxul quoi, parce que xam nga rek bëri na ko bëri boo xam ne façon boobu mënu ci daan sawaay quoi. Déedéet.
Mais Tapha Gueye numéro 2 Tropica moom, loo koy conseillé moom te voix bi nga xamante ni moom la jël di noggatu xale yi, Mu dem bëri ji ak ay ñeneen ñoo xam ne ñoo ëpp doole xale yi, wala mu yem ci xale yi rek?
Sama classe de guerre. Maa ngi koy nuyu au passage. Non, raa dafa dof kooku, doo ko am loo koy conseillé parce que xam na lu muy def. Li ko manqué lenn kese la. Ba mu nekk igri mag ba Fass sax noonu ko doon def, dama entraînement, dama entraînement ji, parce que xam nañu bu entraîné kenn mënu ko. Moom entraînement bu ko amee kenn mënu ko, parce que mën na li muy def, mën na bëree, mën na xeex, am na fit, am na lépp. Lépp luy làmb mi ngi ci moom. Moom li nga koy wax daal mooy làmb ji xaalis mi ngi ci. Waaw, na entraînement jot ci yenn boy yi, am ni mu ci def ak ñoom.
Kon maanaam ñàkk entraînement moom moo taxoon mu fa mu newoon mu entraîné ba dellu siwaat, maanaam dafa ñàkkoon entraînement moo taxoon mu doon daanu. Loolu nga bëgg wax su ma la dégg bu baax, maanaam ñàkk a respecté entraînement moom moo ko taxoon di daanu daanu daanu.
Ma sama biir wax dama lay wax chaque jour, mbër bu pare da ngay am fit. Waaw, mbër bu dara nekkee ci moom day am fit. Waaw, mais dafa moom gars yi xam nañ ko de. Waaw, classe guerre yi bari nañ, dañoo démarré nag moom, xam nañ ko bu baax, xam nañ ne moom dafa ñàkkoon entraînement, fonk ko woon sax. Waaw, mais nag gis naa ne mi ngi bëgg a fonk entraînement yi parce que xam ne xaalis mi ngi ci làmb ji. Yee, mais nag Yàlla moom fu muy ubbi buntu wërsëgam mooy fu mu demee bay bàyyi nag ba ñëpp amatul confiance, amatul dara, nga ci la Yàlla ubbi buntu wërsëgam. Ah nag fonk entraînement yi rek, jàpp gën a jàpp, incha Allah.
Moustapha Gueye numéro 2, boo ko doon tànnal adversaire ci jamono ji ci xale yi, kan nga koy jox ci xale yi nga xam ne moom ñoom ñoo nekk ci làmb ji instant bi?
Mais moom man maa ngi dégg mu naan Talfa, Talfa baax na, man maa ngi koy dégg. Moom nee na Talfa baax na, ah ku ko jox Riis Ndiago mu bëre, te loolu référence la parce que moo daan Laurent. Moo daan Laurent te combat bu jaadu la, parce que tamit ku déggul fu may waxee di nga constaté ne lu kii di wax. Mais moom ku xam ñu mu bëreel, ay Jordan la daan, ay armée benn braak daan def ay champion yu bëri ah. Waaw, c'est que nag lamb moom demee, xam nga rek affaire léegi loolu doonul daal doon sëriñam, mais nag lamb moom lu mu baaxoo nii rek la, ku tegu ci raay bi, tegu ci ay conditions yu baax rek, gars yi mën nañ la may chance quoi. Waaw, mais ay combat yi jaadu la quoi.
Mais est-ce que Moustapha Gueye numéro 2 Tropica ak Talfa combat la, Mor? Est-ce que combat boobu combat la ñoom ñaar?
Bien sûr combat la, parce que Talfa bëriwul combat, six la am, xam nga sept combat la ma ko.
Mais est-ce que Talfa ëpp ko doole lu bëri?
Non, bien sûr moo ko ëpp doole, mais lamb du doole. Lamb du doole, lamb entraînement physique la boo koongu la. C'est que Tapha Gueye dafa am lépp. Waaw, Ousmane Mbaye am na lépp. Waaw, lépp mu ngi ci moom. Moom li ñu koy wax mooy ne entraînement ji rek, bu entraîné booy yi yëpp mën na leen daan. Parce que xam na nuy bëri ak ñoom. Xam na nuy bëri ak ñoom.
Après Talfa nga ne Liss Ndiago, est-ce que jamono ji Liss Ndiago dana tàllal loxo Moustapha Gueye numéro 2, wala ñoom ñaar kan moo ci war a may sa morom chance?
Non, sama biir wax maa ngi la koy wax, maa naan la ku dégg fu may waxee di nga ne nag lii du combat. Mais ku gis fu Tapha Gueye 2 jógee di nga gis xam ne lii combat la. Waaye nag moom Liss du ko xool parce que Aly Gueye du ko jox. Waaw, Aly Gueye moom bëtam moom jéggi na mbédum tan, ndax dëgg Yàlla mu ngi ci kaw. Waaw, tey maa ngi dégg moom Ada Fass, maa ngi dégg yeneen, mais nag li may wax daal mooy ci ay bonnes conditions lañ nekk, nañ fonk entraînement yi. Muy riche muy keneen, nañ gën a fonk entraînement yi, xam ne làmb ci seen xaalis mi ngi ci. Ah, noonu la demee quoi.
Léegi Papa Boy Djiné, boo koy tànnal adversaire ci xale yi, kan lay doon koo xamante ne bii moom war na mën a ñëw ñu naan ah combat bi nag comme, mais nag ñu bëri daanu nañ ci combat moom Moustapha Gueye numéro 2 bi pour mu dellusiwaat, kan nga yaakaar ne jamono ji waa combat am ñoom ñaar combat bu neex lay doon?
Non, man moom su ma doon Papa instant yi du ma jël combat. Waaw, damay bàyyi combat bi kii bi saison bi jeex. Su ma doon tukki sax damay tukki. Day tukki benn 2 ans fàtte làmb. Su ma demee nekkaat ci leneen. Waaw, li ñuy wax xaw ma reculer pour mieux sauter. Yee, jàmbaar dawul, dafa wuti doole. Mu demee entraîné ji ba doyal, ba xam ne li mu doon bu ñëwee, waaw, mun na nekkaat ci làmb ji parce que xale la, demagul fenn. Waaw, tolof tolof mënut a maa ndax moo jaam ñoo ànd di ñëw. Waaw, Yàlla ko séddee lii rek, na sant Yàlla.
Maanaam mu génn làmb ji pour l'instant ba waa làmb fàtte ko, mu soo ko dellusiwaat.
Waaw, parce que bu làmb neexee day toog su nga fii, bu neexee alhamdulilah ala kulli xaal, mais bu ndeqaree alhamdulilah ala bu neex bi rek, parce que ñëpp benn lañ, jullit lañ, il faut ñuy concentré rek. Gis nga Zarko, lambam dafa demoon ba xaw a taga témbe, mais dafa tukki. Ñaata at la fa def, xam nga xaw naa diire, mais mu ñëwaatee xam na fu mu teg tànkam. Te nag bëri na ci ay morom, bëri na ci ay morom. Yee, bëri na ci ay morom. Am na ñoo xam ne dañoo toog lu yàgg bëriwuñ, mais bu ñëwaatee dañoo gisaat bunt bi, parce que lamb loolu rek la. Mais bu fi nekkaatee di jël ak yeneen combat, yeneen combat, booy xam nañ ne kii ay defam lii la ak léegi lii, mais day dem rek wuti leneen parce que mën na bëre ci li ma dégg. Man moom wax dëgg Yàlla mosuma gis mbii ma pat wala yooyu, mais mën dégg naa mën na bëre trop. Mais na dem kon wuti leneen loo xamante ni mook làmb ñoom méngoo quoi, bu ñëwee rek mën na am dara incha Allah.
Jërëjëf, waxtaan wi neexoon na Mor L'Expert, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki internet yi la seetaan rek.
Waaw, di wax sant Yàlla rek, di nuyu population Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, di ñaan Yàlla site bi nekk télé boo xamante ni dañ koy coow ci dëkk bi, Di ñaan Yàlla Sénégal am jàmm daal. Waaw, yal na Yàlla def jàmm. Palestine, yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla sàmm. Waaw, yaxut bu nekk ci kaw suuf rek, yàlla na fi Yàlla jëlee, ndax yaxut ñu bon lañ.
Jërëjëf Mor Lespert. Mbokk yi internet yi Actu People, ngeen jégal ñu tuuti nag, baat bay xaw a dee rek ndax coono bi la. Ñu sant leen baax, gërëm leen, leen ñaanal jàmm rek, di wax rek ne gën leen di abonné, di aimer, di partager. Foofu la site bu baax baa ngi noonu, mooy Actu People. Ñu wéy di ànd ak yéen ci actualité làmb ak actualité bi nga xam ne moom moo am ci biir réew mi, wàllum politique, wàllum people, lépp rek Actu People da ci yëngu. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Jërë ngeen jëf sama gaay yi.
Bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.